Njëlbeen bi soba ma ci dugaloon, waaye damaa mujjee dem ba mu nekk addiction ci man.
Ku sa yàpp bopp réer, da ngay dóor sa kàng. Li ëlbati jamono mooy valeur yii xale yi woon gannaaw tey.
Déggati naa dëgg ne raxasit ndox la woon, loxo yaa ca bari bu tilim. Ku fi iñaane sa ndonoo ku ne sa deewin ñaaw.
Yedd yërëma ko gën, te sax nag fii jamono toll, xas dootu fi bañ, ndax lépp loo fi gis rek amoon na fi.
Effectivement, jamono ju nekk ak la cay xew, te ku sa jamono yëngu nga yëngatu. Technologie nag fi mu toll tey la tollu woon bu njëkk, looloo waral mbon gi feeñ, coow li bari.
Dëgg du romb nopp te mbamb du rey weer. Problème boo fi gis ci nañ ko waxtaanee rek lay mujj.
Quelle époque! Bu ñu demee bay gërëm ak a sant ñiy taal seeni panel di yàq ak a wàññi ayibu nit ngir bañ ku leen 72 heures, ci lañ waroon a xam ni jamono lënc na te dootul baax. Li ñëw moo gën a pire.
Àdduna yàpp wu nëb la, tan yeeg xaj yi, bukki yi ñoo koy xëccoo. Gaynde dëgg du lekk yàpp bu sedd, asantuma la ak medd.
Dëgg la, ku bëgg yàpp te doo rendi, di nga yàpp yàppu medd mbaa nga yàpp yàppu jàmbur. Sooy ànd ak ñuy jëf yenn jëf yi, su yàggee nga def yenn jëf yi, waaye sooy moytu ñuy def yenn jëf yi rek mucc ci yenn jëf yi. Sàmm seen aada ak seen cosaan, lu mu leen mayul du leen ko xañ.
Waaw wallaay, joo nit bu wàccul àndam rek doon ndamal askanam. Jëf ju baax moo mën a fay naqar ak tiis ni ndox di fay xal.
Jamono roy dàq weesu na bi ñu culture populaire ganesee tey. Ragal naa ne nag suñu delloolu ginnaaw jëli jikko yu baax yi fi maam yi bàyyi woon comme héritage, ci dar suñu bopp di yuuxu la ñuy mujjee.
Jamono ji de war nañoo jàngal wala mu fàttali ñu ne ndono kala jur waaye melo kala yar. Sa yu matt bu xamoon fa muy mujjeek jamono, saa yu rombee sën dana ko sukkal.